Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelle, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam naa ne le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Créé na ay kilifa. Gaston créé na ay chef d'entreprise. Gaston créé na ñoo xamante ay idole lañu dans ce pays. Loolu rek ci sant Yàlla la bokk. Moo tax nan ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi. Ñun Yàlla dafa dogal bi ñuy doog a dugg ci média, juróom lañ jëkk a dugg. Ñu ko ñu ngi nii ci rajo la ñu ne. Ñaanal ko. Non seulement ñaan, mais mu yeddu wax nu lii tax nga mën fee yàgg. Jox nu conseil yu bari. Conseil yooyu dañ koo def. Ba mu xëyee di créer classe aussi, daa ñëw seet ma ni ma damay def classe, damaa bëgg nga jàppale ma. Te wóor na ma ni boo ci jàppee xale yi dinañ siiw, classe bi dina siiw. Loolu nag mbiru Yàlla la. Ñu jàpp ca ba ñooña tey ji doon ay icône. Loolu yëpp daal Gaston la. Te vraiment bu làmb tollee fii mu toll, télévision boo fi gis bu am émission, Gaston loxo ma nga ci. Boo xoolee ca xabal, Gaston ci ñi ko créé la bokk. Grand combat bi am seen TV, Gaston ñi ko créé la bokk.
Foo nga taxaw ne te.
Rofo bi woon ak TFM nu mu mel ci làmb, Gaston ñi ko créé la ci la bokk. Et puis vraiment li siiwal làmb ca 2STV, Gaston da ciy liggéey. Ndaxte vraiment événement programme ya taxoon ñu naan 2S 2S, c'est Gaston. Waaw, ginnaaw bi nag la ay rakam ñëw, ay Petit Mbay, ah ñoom Abdou Aziz Ndiaye, ñooñu ñëpp ñëw def ci seen wàll. Waaw, loolu daal li boo gisee fii nii mu mel, nga xam ne lii am na ki ko am, daa am lu mu def ba tax mu am. Waaw, dafa liggéey. Kon nan ko ñaanal Yàlla xare ko.
Nga def démb édition spéciale, invité tous les acteurs de la lutte ci Bantamba TV. Loolu lan lay expliqué?
Waaw, non, damaa invité ñi nga xam ñoom ak Gaston la woon. Tafa Gueye, 95 wala 99% de ses combats Gaston la. Mbaye Fall, c'était le conseiller spécial Gaston. Momar Ndiaye, c'est le frère de Gaston, c'est lui qui le conseille sur beaucoup de choses, qui le conseille sur beaucoup de choses. Ndeye Ndiaye Tyson moo doon jigéenu promoteur yi. Ah, looloo tax ma dajale ñooñu, woo leen ñu ñëw ñu waxtaan ci Gaston. Te yaakaar naa ne li ñu waxtaan ci Gaston, waxtaan la woo xamante dara triché wuñ ci dara. Li ñuy wax yëpp lu am la. Waaw, du woon lu ñuy créé nii pour am ci dara ak yooyu. Non, dañ koo def rek parce que ñun xam nañu li ma ànd ak moom liggéey ko ci làmb dafa bari. Waaw, parce que événement bu mu taxawal, balaa tëdd dina ma woo, wala balaa mu koo taxawal woo ma. Yu bari daal dañ koo seq man ak moom ci jàmm, ci salaam, ba Yàlla def lii mu def. Lii nag moom mooy dernière bi moom.
Père, su ma juumul, staffu Gaston bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoo yor communication bi. Tey mu jëloon la, tànn la ci nit ñi, ne la yoroon sama communication. Tey loolu lan la def?
Non, man Gaston musuma dégg communication. Man musuma nekk ci communication Gaston. Man communication 2STV laa nekk. Muy liggéey ak 2STV. Bu demee beneen télé dafa liggéey, du man maa koy wax li nga xamante ni noonu la demee. Moom bu ba demee feneen mooy gérer boppam, ndaxte ba ñi ko wëroon mënoon nañu leen ñuy def. Bu ñëwee 2STV nag, ma ànd ak moom ci communication liggéeyal ko.
Bàyyi na fi doomam kuy mag makan Maxu Meng. Tey jii lan nga koy conseillé?
Ku jur doom deewoo, ku jur doom deewoo, c'est le prolongement de Gaston Mbengue rek.
Mu nga noonu. Ay jafe.
سلمى وإلى بكسالات فالقيس ما برزت ليلى بالمجدية أن توايلا مولى damay daal di gàttal ndax dina bokk ci wàllu mbay. Te Yàlla dogal ni moom démb ba léegi ñu ngi fi, ndax man de lii suñu frère la, suñu xarit la. Démb ba léegi ñu ngi fi ñu defar rek organisé mën a baax. Leer naa suñu bàyyi boobu may garab bii waaye ko ñu leen
Modou, ziar nañ la. Waaw Modou, tey jii nga
Tey ñu gis la fii kër Gaston tey.
Sa diggante ak Gaston yëpp xam nañ ko, diggante ak Gaston. Yan kàddu ngay rotal? Sa diggante
Ñëwoon jaay si rek suñu papa, suñu xarit ah. Ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Ci kaw.
Taxaw leen, taxaw leen,
taxaw leen, taxaw leen.
Ndeysaan.
Ay jàmbaar. Wax ngeen lépp.
Loo ci wax rek wax nañ lépp. Seydou. Modou, sa biir kere lan nga dund ak sa papa, sa xarit Alaaji Gaston?
Baay baay, li dëgg la, dafa nànk.
Ñu gis ngeen niroo ay jikko ci dëggu, loo waral wax wax te yàlla rek tax ci ak Gaston ngeen niroo ay jikko.
Ah, mais àdduna moom nit amul lu dul dëggu. Loo wax sentir ko. Doo xooloo ci blessé kenn wala kenn ko te Yàlla tax. Moom loolu ñëpp xamoon nañ ko ci moom vraiment. Loolu ci lu am solo la ci moom. Ko ñaanal daal Yàlla yërëm ko.
Yan souvenir nga dund ak Père Gaston yu dootul fàtte?
Ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, ñëpp benn leen jàmm.
Jàppalante bëri rek Ci lamb, en dehors lamb, nit ku social la woon tamit vraiment.
Social.
Xam lamb, xam li social. Des fois bëri muy ñu mag wala ñu daw nekk ci ay gàllankoor wala ci ay problème. Mu taxaw leen ci baax vraiment, dañ koy ñaanal.
Yàlla Yàlla fay la.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.